Mamadou Mohamed Ndiaye.
Sénégal ñàkk kilifa gu mag, kilifa diine ku yàgg taxawu diine l'islam, Mourchid Iyane Thiam génn àdduna tey ji ci suba ginnaaw wopp ju ko tëraloon. Danañu ko rob ca jumaay jëppal ji loolee ginnaaw bu ñu jullee àjjuma bu nuppi, parce que yéene jébbal boromam ca Taïba Tafsir, ca commune bu Ngàcc Nawde, Ngàcc Sivol, ca diwaanu Matam. Loolee dinañ ci dikk génn ci xibaaru digg bëccëg yi, waxtaane it ci xibaar yi woppi coronavirus ji. Donte gis nañu ne kaa yi ñi ngi gën di law ko yokku ci réewum Sénégal, terewul ba léegi yëf yi ëppee sugulti loxo. Kàddu yi leerala yu bàyyeekoo ci directrice établissement santé, docteur Fatou Mbaye Sylla, di xamle ne lu aju ci lal yi nga xamante ne ji kon jàppandi nañu ca réanimation ngir wàllu Covid 19 toll nañu ci 69. Bu dee dafa am ñeneen ñoo xam ne geneen xeetu tawat moo leen tëral, lal ya ñu leen war a faje toll na ci 134. Nguurug Macky Sall fexe nañu ba jël guerre def ko muy seenu doxaleen diw bàkk woo xam ne dañu ko gën a dooleel ci réew mi. Parti Pastef ñoo waxee noone, tontu la ak xalaat bu ñu amee jëm ci rapport bi nga xam ne Transparency International def na ko jëm ci tolluwaayu guerre gi ci réew mi. Ñu gis ne suñu réew di Sénégal defu ciy jéego. Mbokk yi, loole mooy taxañum xabaar yi. Bu ñu ko tàqarñee ba noppi, danañu dalal Alaaji Sayid Nuuru Ba ci xibaar yi bi ci réew yi. Georges Déthié Diop a koy feelu ngir faram-fàcce xibaaru tàggat yaram. Danaa leen jukkilit as lëf ci yëglekaay yi xëy di génn bés bu nekk. Bu ko defee ñu jeexalee xibaaru digg bëccëg gi ak gis gis. Tey jii la ñu cay waxtaane, mu di xalaat bi bàyyeeko ci Mansour Faye, jëwriñ gi ñu dénk wàllu dem beeg dikk bi ci tali bi, ginnaaw accident yu bari yu nemmeeku ci réew mi. Tolérance zéro, mu di bañ di baaleeti lu toll ne tarfatal ay ni ci ñi nga xam ne dañuy xëtt ndigal jëme ci code de la route. Ana nees def ba yegg see, waaye ndax jar na ñu cay yegg? Loolee la ñuy waxtaane ak yéen ci gis-gis ci rajo Futurs Médias ci njeextal xabaar yi. Abdoulaye Abdou Thiam moo nekk ci machine bi.
Mamadou Mohamed Ndiaye.
Ci kàddu gi, mbokk yi, nuyu leen, rafetlu ànd bi ak rajo Futurs Médias. Ni ñu ko junjëwoon ci bopp bi la ñu duggee ak yéen ci yàkkale gi, dooree xibaaru digg bëccëg ak génnuk àdduna Mourchid Iyane Thiam. Génn na àdduna biig. Mu doonoon nitu diine gu ñu ràññee woon ci réew mi, taxawaay bu rafet bu mu amoon ci diine yi l'islam. Wopp ju ko tëraloon moom Mourchid Iyane Thiam moo ko yóbbu. Loole nga xamante ne ji kon xamee nañu ko mu di taxawaay bu am solo bi mu amoon ci diine. Li koy firndeel bokk na ci téere boo xamante ne ji livre boo xam ne kon bind na ko, tuddee ko Islam, justice et humanisme. Mourchid Iyane Thiam moo ne woon kan? Kumba Sanjaan Fay am na lu ñu ciy fàttali.
Foo déggoon turam, sa xel dem ci weerub koor ci Sénégal. Mourchid Iyane Thiam moo jiite woon commission nationale bi càmbar weer wi lu ëpp 20 at. Commission bu mu xamle ne moo ko jëmmal ci atum 1996. Lu mu ci jublu woon di boole këru diine yi ba mën a woorandoo, màggalandoo li du Korité. Donte ñenn ñi dañ ko doon critiquer lu bari, moom ak ñi mu àndal ci seen tupp weer woowee. Ñenn ñi sax gisoon ne boobu lépp commission amatul njëriñ, dañ ko war a tas. Wante moom nitu diine gi jàpp bañ a bàyyi. Mu yàggoon di gëmle ne moom li muy wax fu wéer la ko teg. Ab xadis moo ne: woor leen boo leen gisee weer wi, jeexal leen it seeni koor boo leen ko gisee. Mourchid Ahmed Iyane Thiam occupé ay fonctions yu bëri, doonoon professeur arabe, doonoon chef bu département Amérique Asie ca ministère affaires étrangères. Gannaaw tàggatoom ca École nationale d'administration et de magistrature, ENAM, diggante 1978 ak 1980. Ci 1991, diplomate bi dellu si Sénégal, occupé poste conseiller du médiateur de la République ba atub 1992. Laata boobu lépp carrière, Iyane Thiam ndaw bi mu doonoon dem Kaolack ca Maam Khalifa Niass ngir jàngub alxuraan, laata muy dem ci daarab turandoom ba ca Saint-Louis. Ci 1959 mu wutali Maroc. Foofee mu amee ab brevet ci arabe ca institut Al Azhar bu Casablanca ci 1961, am baccalauréat ci 1964 ca lycée Maghreb arabe bu Rabat. Mu doon sénégalais bu njëkk bu bindu ci université Mohammed V. Foofee mu amee licence am ci sciences juridiques ak politique. Doonoon njiitu kuréel gi ëmb étudiant sénégalais yi fare ci Maroc. Ahmed Iyane Thiam doon nit ku ñuul ku njëkk am diplôme arabe bu daal di dugg ca université libre bu Bruxelles. Ci atub 1970 ñu wàññi ko, indiwaat ko fii ci Sénégal, ndax ci ab combat nit ku engagé bi mu ne woon. Ñu nommé ko prof arabe ci lycée Faidherbe bu ca Saint-Louis par décret présidentiel. Moom diplomate bi, président Diouf décoré ko ordre national du mérite 1990 ak ordre national du Lion 1998. Mu boole diine ak science, bind livre bu mujj duppe ko Islam, justice ak humanisme, génne ko ci septembre 2020. Mu judd 1937, bokk ci këru diine omarienne. Mu mokkal alxuraan ba muy am 10 at. Ci 80 atam ak ñett, mission am jeex, moom wattukatub seen tupp weer wi.
Askanu Ndakaaru def ci moom ay seede su rafet. Umu Kalsum li.
Téere bi mën a lislaam diiney maandute la, diiney nite la.
Baat bi dootuñu ko déggati ba faw. Mourchid Iyane Thiam dëddu na àdduna. Mu nekk xibaar bu tiis ci kii di Mouhamed Diaw, dëkk ci Médina rue 19 angle 4. Moom mile li la jàpp ci kilifa gi.
Ñaanal suñu borom yàlla suuf sedd si moom lool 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 lool. Li ma gën a marqué si moom mooy bu yu tabaski jotee ak weeru koor mu xamal ñu loolu moom gën a marqué si moom. Ndax lépp day la daan lëndëm suñu bët, mais moo koy leeral. Man loolu moom gën marqué si moom.
Ñu dox ci biir Médina bi, fekk Idrissa Fall mu toog. Moom mi la mu ngi toll ci 60 at, toog ci buntu jàkka ji. Mu ñuy xamal ni moo ngi door a yëkk xibaar bu tiis bi, muy ñaan rekk ki ko fi war a wuutu mu topp ci ay tànkam.
Xamewul woon tijaan, xamewul woon xaadir, ñëpp lay bokk toogandool te ñëpp lay waxandool dëgg. Kon fa mu jëm, yàlla na ko dàqal fi mu jóge, yàlla na lislaamam daanu ci kawam. Ki ko war wuutu na mel na moom, na mel na moom te dëggu comme moom. Bu dëggoo comme moom rek, nit ñi ànd ak moom. Bu dëgguwul comme moom nag, kenn du ànd ak moom.
Mu nekk xibaar bu tiis ci soxna sii di Aïda Diallo, mu nekk benn retraité Sonatel. Moom mi ngi joxe CDM.
Instant bi laa door a yëg ni Iyane Thiam dafa gaañu, dama jaaxle sax. Ku baaxoon nag, wax dëgg yàlla, ku baax, parce que ñun daan nañu defal conférence Sonatel la retraité, mais góor gu baax la woon. Dañuy ñaan yàlla, yal na ko yàlla yërëm te yéexiñu. Mais jamono ji nag moom, ah, ki koy remplacer dañuy ñaan yàlla mu mel ni moom.
Moustapha di ab ndaw toll ci 30 at, nee na lii la fàttaliku ci Mourchid Iyane Thiam.
Saa bu ma doon xaar daal si moom laa, si moom daal laa doon sukkandikoo. Su ma dégloo sama waa kër sëriñ ba pare, après dinaa ko déglu moom. Si loolu daal dinaa ko jàppandiko. Kon si ko kon bàyyi naa ko xel daal si ginnaawam, yàlla na ko leeral lépp daal.
Mourchid Iyane Thiam nekkoon na ku lislaame, ku yàgg dox ci yëfu lislaam, ku yaatu itamit. Dem na ba faw, nit ñëpp nag di ko ñaanal suuf oyof ci kawam.
Jàmbaari lislaam daanu, Mourchid Ahmed Iyane Thiam, danañu ko rob tey ji ginnaaw jullik tisbaar gi ca jàkka ja nekk ca jëppal. Bu ñu noppee ci lañu ko fas yéene jébbal boroomam ca Taïba Tafsir, nekk ca commune bu Nabadji Civol, diwaanu Matam. Groupe Futurs Médias ci sama kàddu dellu di ko jaale réew mi, di ko jaale it mbokk yi.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
184 yu corona la ñu am ci bilan tey bi. Am nañu ci it ñetti doomi aadama yu faatu. Ka coronavirus yooyu yëg ni ñuy yokkee ci réew mi taxul ba léegi yëf yi ëppi loxo ñii di fajkati réew mi. Loolee ki ko xam ne moo di directrice établissement santé xam la ne daal lu aju ci lal yi soxla ngir ku wopp ji sonal ba ñu yóbbu la réanimation, Sénégal am na ci 69. Ñi nga xam ne yeneen i wopp moo leen di sonal ba ñu soxla taxaw bu mat sëkk, am nañu lal yu ñu leen yóbbu, seenub lim toll ci 134. Leerali Salimata Aw.
Ay jafe-jafe ci yenn ci bërëb yi ñuy fajee ñi amee coronavirus, kenn dàqu ko, wante li mu bëgg reeral rek moom directrice des établissements de santé di ñu xamal ni dafa am ñaari réanimation yu am. Docteur Fatou Mbaye Sylla.
Lal pour cas grave 69 la, bokkut ak 134 la nga xam ne lal de réanimation la, mais pour yeneen service yi la. Parce que souvent dañ ko doon naatable, peut-être ñun ñoo wax waxul woon askan bi nu mu demee. Ñu naan ñu bëriwuñu ay lal pour cas grave. Effectivement bëriwul, mais li fi nekk ñu ngi koy maîtriser, te loolu effort bu baax la Sénégal def ci loolu. Fii ci Sénégal, Dakar ak région yi, wax dëgg yàlla lal yi doy na pour le moment, ndax 100 lal yooyu jël 69 ñu moo am ay nit yu tëdd, donc c'est contrôlé.
Moonte ne de am na ay bërëb yu ñuy jëlee ñi am jàngoro ji yoo xamante ni fees na, bu ci mel na hôpital Fann amatul lal ngir réanimation, wante docteur Fatou Mbaye Sylla di xamle ni am na ci yeneen bërëb yoo xamante ni ñi ngi seqi jéego.
Di may naan lal yi ci nekk am na yu ci xaw na fi mu toll ni ñu ngi koy contrôlé. Dara wóoru ma ne suba dina yokk boo mu dépassé, dara wóoru ma, parce que dañuy yéen a gis kaay tey mu nekk 300 cas, ëllëg mu nekk 200, mën a dem ba nekk 400 cas. Wax dëgg yàlla ñu ngi def ay effort du yokk lal yi ci biir Dakar ak yeneen hôpitaux yi nga xam ne amuñu woon CTE di ko yokk. Afa am fu mu yem, am na fu muy toll, personnel de santé dañuy sonn, dootuñu ko mën a attanati.
Yëf yi nag jombul kenn. Li dal li ñuy gis Europe mën nañ ko gis fii Sénégal. Li ci ëpp solo mooy ñu wattandiku, docteur bi di ko xamle.
Loo xam ne États-Unis attanu ko, loo xam ne lii Europe attanu ko, boo mën a Afrique mën na ko attan, particulièrement Sénégal. Pour ñu attan ko, il faut que askan bi dugal ci seen loxo, respecter mesures barrières yi, éviter xew-xew yi, ngént yi, ceet yi.
L'heure est très grave.
Ñi ngan ko wàllu wér-gu-yaram di fàttali ni waruñu rek xool lal yi nga xamante ni moo nekk réanimation, wante itam nit yi nga xamante ni moom leen fa war a teg itam lu am solo la ci faj mi.
Coronavirus boobee jur couvre-feu ci diwaanu Ndakaaru ak ca Kees. Fii ci Ndakaaru nag, couvre-feu bi bari na yu mu yàq ci doxalinu nit ñi, rawatina ca banlieue bu Ndakaaru, fu ca mel ne ci Géejawaay. Ndaw ña foofee nee nañu liberté bi ñu doon am ba mën di dem di doxi seen soxla amatuñu ko. Ngir mën a lekk guddi sax dañu koy teel a def te tàmmuñu ko. Am na ca ñooñ nee nañu 9 heures ci guddi ci la ñuy reer ngir mën a dem teel a tëddi. Ku ca yeewu daanaka xiif ngay yeewoo. Omar Mbaw reportage.
Dañoo nekk di profito ci waxtu yu mujj yi.
Quoi, joxal gars yi sama géwél yéegi nii ñëw nañ.
Yàggatul dara, ku nekk daal di ñibbi këram.
21 heures fekk ñu si biir kër yi, loolu yaakaaruma ne mën nañ ko.
Bu dee am na waxtu bi nga xamante ni ndaw yi lee toog bañ nañ ko, 21 heures la.
C'est un peu compliqué avec la situation de l'état d'urgence, mais également du couvre-feu.
Abdoulaye Dia, Pape Niang ak Moustapha Diouf, ku nekk di indi si xalaat ci ni mu gisee couvre-feu bi.
Gis ma si njëriñ moom, wax dëgg, parce que depuis lors xam nga kaa yaa ngi gën a yokku, xam nga parce que instant wàññeekul quoi. Fekkoon dafa am njëriñ sax day wàññeeku, mais amul benn njëriñ, kaa yaa ngi gën a yokku, doo comprendre quoi. Man daal xaw ma lu tax couvre-feu bi.
De 5 heures à 21 heures, les mesures barrières ne sont pas respectées. Les gens sont dans les rassemblements. Je vois pas effectivement l'utilité.
Amuñu benn programme ci guddi.
Toog di naan ataaya fekk 21 heures léegi mu jot, xale bu góor bi amul jot boobu.
Heure bi ñu jéem a daw, bu ñu paree nii jéem a jëkkanteeg heure bi dem ñibbi.
Ahmed Sarr moom dafa ñëw wut si lu mu lekk ci bile dibiteri bi nga xamante ni dafa fees del ak nit.
Waaw, moo ko moom.
Bousculade bi moom gaa moom il faut mu am, parce que ñëppay bëgg a jëndandoo daw.
Guddi gi dafa nar a gudd, loole la Ahmed xam tax mu jënd ab plat bi nga xamante ni bu ko lekkee du gaaw a xiif.
Ñii supp la ñuy jënd, ñii yàpp la ñuy jënd, ça dépend.
Yow loo ñëw jënd si?
Non, man moom tey supp laa ñëw jënd si quoi.
Fii ci banlieue bu Ndakaaru nag, ba léegi ndaw ñi dañoo amee ay jafe-jafe ngir tàmm couvre-feu bi.
Que l'adaptation n'est pas une mince affaire, une chose facile, n'est-ce pas? C'est pas très aisé.
RFM Guédiawaye, Omar Mbow.
Omar, ngeen di ànd ak rajo Futurs Médias di fi dégloo xibaaru digg bëccëg gi 13h13.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñi dëkkee ca la wër aéroport Blaise Diagne, daanaka ay fana leen fa dese ngir ñu jëlee leen fa. Sabab li moo di am na réunion d'information bu ñu xëy woon tey jii ca gouvernance bu Kees. Mu doonoon ci teewaayu maire bu Diass ak bu Kër Moussa. Gouverneur ba foofee xam le ne daal njaboot yi ñu war a jëlee foofu danañu leen dàmp ba noppi it danañu leen yóbbu ci beneenu pàkk bu ñu leen fàkkal, toll sax ci 4500 hectares. Loole la tax ñu bëgg leen faa jëlee fa ñu nekk mooy dañ faa bëggoo tabax ay hôtel ak i école yooyu danañ ci mën di tàggat ndaw ñi ci wàllu aviation, mu di nees di dawale roppalaan ak yamu xeetoo. Cheikh Anta Diop ci leeral.
Kër yi nga xamante ne moom moo wër aéroport international Blaise Diagne, nekk ci commune Kër Moussa, département bu Thiès, ak commune Diass nekk ci département bu Mbour, ñëpp dañ leen a fas yéene yëkkati. Gouverneur ak préfet ñu seen xam-xam màcc lu jëm ci wàllu aviation ak directeur aéroport international Blaise Diagne daje woon fii ci gouvernance bu Thiès, doon ci weccoo xalaat ak tëralin bi. Mouhamadou Moustapha Ndaw moom mooy gouverneur bu région bu Thiès.
Waaw, loolu nag si lañ nekk actuellement, am na si lañ nekk di liggéey nii. Sant nañ ko sous préfet Kër Moussa, sant nañ ko préfet Mbour pour ñu def recensement ñi xam ne ñoom la mbir mi nar a laal, bokk na ak ñi xam ne ñoom la njëkkoon laal ba ñuy def kii, mais ñii benn recensement bu bees la ñoo xam ne ñu nar a laal. Ku amoon kër foofu ñu mun ko évaluer na xayma, ku fa amoon tool ñu mun ko xayma. Suñu paree xayma boobu lañ leen mën a wax ne yow kat dinañ la jox ndàmpaay temps.
Dañoo bëgg nag def aéroport international Blaise Diagne bu gën nag ci aéroport yi fii ci Afrique. Loolee sabab bi Doudou Ka di directeur aéroport international Blaise Diagne SA.
4500 hectares, gouverneur bi dëggal na ko. Ah, suuf bi moom mooy suuf bu aéroport soxla. Am na yeneen liggéey yu ñu war a defaat ci aéroport, mooy centre de maintenance, muy avion bu nekk mën na ñëw fii ñu defar ko bu dee dafa am panne. Muy itam école booy wax képp ku bëgg a jàng d'aviation. Moo tax tey population bi dañ ko war a xam, parce que seen doom ñooy ñëw nekk pilote, mécanicien avion yooyu, yor hôtel yooyu di ko doxal.
Di ay waxtaan yoo xamante ne jiboon na fa, waaye nag sabab li moom mooy aéroport international Blaise Diagne dañoo bëgg mu nekk ci sécurité, teg nag aéroport bi mu gën ci aéroport yi nekk fii ci Afrique. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop. Ci ndaje moomee, kii di maire bu Kees Talla Sylla yëkkati na fay kàddu, xamle ne askan wi nga xam ne dañoo tojoon seeni kër ca Mbour 4 extension.
Nañu dalal seenum xel te ànd ak dal, ndax daal seenub dossier mi ngi ciw yoon, dinañ ko lijjante ba mu ne coog. Préfet bi mi ngi def ab jàngat jëmee rek ci nees yi def ba mën a am ab décret et déclassement. Université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, étudiant ya fay wut lijaasa master tey ji dañoo xëy wane seen bopp ci fitna. Manifester gu mitti la ñu xëyee. Seeni bourse la ñu bëgg ñu jox leen ko, ndax ne nañ 6 weer ngi ñu di ko laaj, mënu ñaa fexe ba jot ko. Mu juróonub jàppante nag seen diggante ak takk der yi, ay grenade lacrymogène ak i xeer, lu ne amoon na fa. Pape Mbaye Diaw ciy leeral.
Jàmmarloo takk der ak étudiant amaat ca université Cheikh Anta Diop. Étudiant yi nekk foofu ca master bu faculté des sciences, ñoom ñooy sàkku ñu fay leen 6 weeri bourse. Bàcc Puy moo nekk responsable étudiant master yooyu.
À partir du mois d' octobre 2020 ba janvier 2021 bi dañoo ko war a fay, mais à notre grande surprise, bi état mois de janvier yi génnee, dañoo xool suñu tur si état yi, gisuñu ko, alors que déposé nañ suñu liste à temps. Mais depuis lors, directeur des bourses daf ñuy menacé à ce que année 2019 bi 2020 évacué na, dootuñu fay suñu xaalis, te loolu teguñ ko fenn. Suñu xaalis la, bu ñu ko fayul, ñoom ñoo koy lekk, te loolu duñ ko nangu. Ñun suñu xaalis la, nañu fay suñu.
Étudiants yi te naqarlu taxawaayu ñi nga xamante ni ñoo di policiers yi. Te buñ sukkandikoo ci Sada Thiam, benn néeg bu nekk ca pavillon A, benn grenade lacrymogène la fa policier sànni ba néeg ba daal di tàkk.
Chambre bi, au moment des fraudes, policiers yi dañ fi envoyé une grenade lacrymogène, mu lakk chambre bi, dara génn fa, lépp a seey, te loolu c'est pas normal. Loolu dañ koy xeex. Étudiants yooyu dañoo jàngoon parce que dara desul ci chambre bi, mais en tout cas daal chambre bi, li ñu mën a xam daal mooy lakk na ba seey, dara desu fa, mu ngi nee si kaw.
Étudiants yi nag di xamle rek ne seen génn bi ñu génn tey avertissement rek la woon. Bu ñu leen fayul seen xaalis, ñoom dinañ gën a taral xeex bi.
Yeneen étudiants yuy yëglu moo di étudiants yi Nioro ya ñu orienté ci université Gaston Berger bu Ndar. Ñoom it ñu ngi dundi jafe-jafe yu mat sëkk. Ñu bari ci ñoom nee nañu ca couloir la ñuy fanaan ndax amuñu fu ñu mën a loger. Loolee nag ñu ne buñ ci jëluti matuwaay, ci cartouche la ñu jëm. Moo tax ñu yëglu kilifa yi municipal yu Nioro yi, di sàkku ci ñoom ñu ànd akook dal te ndax ñoo ngi ci pexe ngir lijjanti seeni mbir.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Parti Pastef addu jëme ci résultat yi tukkee ci indice perception corruption, mu di xayma gi ñuy xayma réew yi guerre gën a sëxin. Sénégal defu ci jéego. Waa parti Pastef ne bettu leen, ndax régime bi fi nekk di Macky Sall ko nguuram ñoo bëgg a sëxinal ak guerre ci mim réew. Abbas Fall bokk ci comité pilotage bu parti Pastef, doon it coordonnateur parti bi fii ci Ndakaaru, moo yëkkati yooyu le kàddu, moo ne woon gano RFM Matin.
Bu ñu nekkee ci réew moo xam ni yàq bi ñëpp gis nañ ko, càcc gis nañ ñoom dem, bu ñu demee ba dégg le président de la République le 31 décembre, te mës na ko fi wax avant ne jël naa ay dossiers yoo xam ne maa ngi teg sama conc. 31 décembre mu ñëwaat ne am na ay dossiers yoo xam ni man maa ko nanguwul jox juge bi, parce que dossiers yooyu bu ma ko joxee juge bi mën na taal réew mi. Bu ñu demee ba président de la République di wax loolu, ça veut dire que moom participé na ci développement corruption au Sénégal, muy lu doy waar biñ ko déggee. Bu ñu demee ci réew moo xam ni dañoo jiiñ ay nit ne détourné ñu 94 milliards, yóbbu ko juge bi, juge bi ne loolu mënu cee statuer, loolu doy na waar. Bu ñu demee ci réew moo xam ne gis nañ fi ministre boo xam ne 69 milliards lañ ko dénk, muy goro président, woo ko OFNAC mu ne du wuy ji, loolu doy na waar. Te gis nañ fi yeneen ak yeneen ak yeneen ak yoo xam ni ça ne fait qu'encourager la corruption. Et bu continuer nii, je pense que Sénégal des na tuuti ci liste rouge bi sax lay nekk.
Lu ñu war a def?
Li ñu war a def mooy corps de contrôle yi nga xam ne nekk nañ fi, muy ay corps de contrôle d'excellence. Corps de contrôle yi la ñu war a renforcer, gën leen a dooleel, gën leen a jox moyen, permettre leen ñoom directement ñuy saisir un juge indépendant boo xam ne dina mën a poursuivre dossier yooyu, bañ ko jox procureur boo xam ni mu ngi dépendre donc ci ministre de la Justice bi nga xam ne moom aussi mu ngi dépendre ci président de la République, moo ko naan yóbbul dossier bi, bàyyil dossier bi. Donc nañu renforcer les corps de contrôle, autonomiser leen, ñu def seen liggéey comme il le faut.
Ndax ab parquet financier mën na def affaire bi?
Non, mais parquet financier bu fekkee ni dañ koy mettre en place muy def la même chose que ñi fi nekk nii, amul njariñ. Gisuma parquet financier lan la mën a indi lu bees.
RFM bitim réew.
Ànd ci ak Seydou Nourou Ba. Sayid, maa ngi lay nuyu.
Di la fay, Mouhamad.
Ñu doore ko Côte d'Ivoire rek la xew ci réew ma. Front populaire ga, gis nañu ne daal dafa am ak féewaloo gu am ci seen biir guddi yi.
Waaw, weer kese des ci élection législative yi nag. Ci nag bi la yoon, li ko waral mooy xeex boobu. Li ko waral mooy ay logo diggante FPI tendance Affi N'Guessan ak FPI tendance Gore di Gbagbo daal wala dara ñi ànd ak Gbagbo. Pascal Affi N'Guessan nag dem na saisir commission électorale ngir daal di tere nu waa FPI bu Gbagbo di jëfandikoo yooyu les logo, mu jàpp ne du yoon. Gobiaya bi moom suñu ndaw foofu ca Abidjan. Gobiaya bi, waaw, wax nga dëgg, waaw, parce que tamit dafa ko wax ci wàllub nasaraan, dinañ ci ñëwaat ci kàllaamay Kocc.
Seydou, boo waxee ba Gobiaya bi làkk la wolof nag day ma xam ne jàmbaar nga nag.
Ay ja ñu waxtaane lu soxal dialogue politico social ca Centrafrique, mu di dialogue boo xam ne dafa laal ci lijjanti mbiri politique waaye dundi askan wa foofee. Am na mission bu sirit boo xam ne ña nga ca Bangui.
Waaw, jublu ci nag fexe ba dal di faj góom yi, ndax li fa amoon doy na waar. Am na tey ay at. Tey nag ñu ngi ci lu ne ngir fexe daal ba mobiliser ay ressources foofee ca Centrafrique, jaarale ko ci ay waxtaan. Waaye nag waxtaan li koy war a mën a mooy sport ak culture. Maodo Malick Mbaye bu doomu Sénégal moom mooy représentant régional bu CIRID ca Afrique de l'Ouest ak centre, ñu déglu ko.
Ñu seet nan la ñu mën a jàppale vraiment, waaye ca du jàppale bu doo ci xejji, da ngay jàppale rek ci yar, ci teggin, ci déglu ñëpp Centrafrique ba ñu génn ci guute gi nga xamante ni dugg nañ ci. Mais dañ jàpp ni loolu ñaar moo ko mën a def. D'abord wàllu caada, maanaam wàllu culture ak wàllu tàggat yaram, parce que gis nañ ni ñaar yooyu mën nañ ci wax jëmale ci ñi nga xamante ni ñu ci ëpp ci ñoom ñoo nekk ci crise bi, muy ndaw ñi. Beneen élément bi donc loolu nañ ko def te wax ni que centrafricains yi ñoom la, seen mbiru bopp la. Beneen élément bi mooy ñi ñu dajal yépp nag ay la yéwén borom ko moom rafetlu nañu liggéey bi nga xamante ni mission Nations Unies def nañ ko fii ci nga xamante ni moo di Bangui, te ki ko jiite di doomu Sénégal di Mankeur Ndiaye. Muy ñëpp ko rafetlu, ah, ñi ñu dajal ñëpp, muy président de la République, muy surtout ñi nga xamante ni ñi ngi ci société civile bi, la plateforme des confessions religieuses nga xamante ni diine yëpp ñi ngi ci, ñoom ñëpp rafetlu nañu liggéey bi mu liggéey. Donc ñun ñi ngi jóge Bangui daal ak xel mu dal, fas yéene dellu siwaat nag pour dajeek ñi nga xamante ni ñoo di homme politique yi ak ñeneen ñi nga xamante ni ñoo bokk ci crise bi nga xamante ni yaakaar nañu lu ñu war a régler la mu féete boor. Ndax bu ñu fàtte ni Centre Afrique dafa mel ni mooy jumbaxu Afrique, maanaam nit ku nekk sa jumbax yaakaar nga ni bëgg nga mu wér. Donc ñun ñëpp bëgg nañu Centre Afrique jàmm am fi.
Ma ngoog, Maodo Malick Mbaye bokk ci mission bu CIRID ba ñu yónni, ba ñu yabal kon ca Bangui ga ca Centrafrique. Ñu dem réew Maroc. Gis nañ ne coronavirus bi tax na doomi Sénégal ya fa nekk, ñu bari ci ñoom ñoo ngi soppi métier ngir seet nu ñu mën a taqalee ba génn
ci. Ba génn ci ay métier, maanaam boo demee ci ay secteur fa ci mel ni commerce, daanaka duñ fa gisaat léegi ay nit ñu bëri, dafay raar lool, ndax dañoo bëri ci jamono jile ñi doon faral di def ay ambulant, li ñuy wax vendeur à la sauvette. Ñoom ñu ngi ci yeneen domaine. Khadim Mbaye dem na tasek ay couple yu doomu Sénégal, reportage Casablanca.
Musique bi jolli ci seen xar kanam, ànd ceeg mbégte. Ñenn ci client yi xewlu ba noppi, ñeneen ñi nekk ci bool bi, am ñeneen ñoo xam ne tamit ñi ngi xaar seeni commande. Sayer mi moom barab bi ànd ceeg mbégte, moo ne day as tuut ci gannaaw rek ku ko waxoon ni di nga sóobu ci lu ni mel, du la sax gëm.
Ñun avant dañ doon jaay, ñu ngi woon ci terrain bi di jaay ay montre, jaay ay verre ak lépp.
Confinement bi nag ba mu ñëwee dafa indi ay coppite yu mag ci dundam fii ci Maroc. Moom nag mbir mi da cee dugg ak soxnaam di ko jàppale.
Waaw, dafa amoon impact vraiment. Lii bi ñu ciy dugg ñun fii, su ma juumul ne après kii bi la, après confinement bi lañ ubbi fii. Maag suma soxna ñoo fi nekk di ko ñàkkante.
Biige soxna si.
La bëggoon 1 kilo nga bëggoon wala lan nga bëggoon?
Xamal ni mbir mi réccu wuñ ci dara.
Waaw, am jom rek, am ambition, nangoo liggéey. Loolu rek ñu ñëw Maroc doon jaay ci rue bi comme ni ko sëñ bi waxee. Yàlla dogal après confinement si lañ ne nañ ibbi restaurant, ndax gars yi fii dañuy jënd lekk. Ma xool affaire yi ni mu demee daal ci dëkk bi.
Menu bi nag nii lañ koy defee.
Dañuy def dibi ginaar, dañuy def dibi yàpp, waaw. Poulet entier dañ koy lakk, dañuy def eli, dañ koy def dibi, waaw.
Da ngeen def ay livraison aussi?
Waaw, dañuy def ay livraison.
Mu nekk nag loo xam ni dafa neex loolu ci ñi nga xam ni ñoo fi ñëw di fi xewloo, sénégalais yi naam, waaye teyit am na yeneen nationalité yoo xam ni ci barab bii rek la ñuy ñëw. Congolais bi nga xam ni moom dibi sénégalais rek la bëgg, du weddi lu ni mel.
Très bon, très bon. Ah, je peux pas décrire le goût, mais c'est bon.
Lii nag mu nekk ab sens ci couple bi, ndax bëri woon na ay sénégalais yu takkoo takk yoo xam ne bu ñu sañan mën a jóge ci métier ba ñu nekkoon duggaat ci meneen, ba tax ñu baree bari fi mu ne nii dañoo toog banque seeni loxo, amul lenn loo xam ni mën nañ cee jàpp. Khadim Mbaye, Casablanca, rajo Futurs Médias.
Mamadou Mouhamed Ndiaye, dégg na yaa ngi waaj ubbi dibiteri yi ndax post Covid 19 boo ko amul sax ba pare. Ñu wutali.
Njóobeen yee tax mënuma wax waxi ndawal ci rajo bi.
Georges.
Voilà.
Algérie, gannaaw départ ki fi nekkoon président di Abdelaziz Bouteflika, ndax dañ ko poussé mi démissionné ca 2019 la woon. Foofe nag justice bu réewum Algérie lancé na ay enquêtes yu bëree bëri jëm ci lii di guerre Ay procès ci ñu am solo foofe nag tàmbale na foofe ca Algérie. Ñu ngay artu ndax ragal coup d'état am foofe ca Birmanie. Bëri na ay ambassade yu ci mel ni États-Unis ak délégation bu Union européenne nag, ñoom ci àjjuma jile dañoo dal toog waxtaan ci Birmanie, ndax da la ñu ragal na daal ko deful ndànk loole am fa, comme nañ ci taxaw nu mu gën a gaayoo. Modou Mouhamed Ndiaye.
El Hadji Saïd Nourou Ba, maa ngi lay gërëm bu baax.
RFM Sport.
Ànd ak Georges Déthié Diop ngir xibaaru tàggat yaram yi. Georges, lu wànq di dox noor.
Daa fekk ni moom ci njaayum njóor ni la commencé.
Kan ci?
Moom Seydou.
Ah waaw, nga dëgg de, njaayum njóor ndek soow de ko ca fekk ba ko ca. Ñu dooree xibaaru tàggat yaram yi ak football Ligue 1 fii ci diwaanu Sénégal. Suba kon la ñu koy door ci samedi ji, juróomeelu bëccëg bi la ñuy football.
Ñaari ndaje ñoo am ci programme bi: Douane ak Jàmbaar ca stade Ibrahima Boye, Dakar Sacré-Cœur ak Pikine stade Amadou Barry lay doon. Leneen nag ëllëg sa lay doon dimanche ak ndaje yi nga xamante ne ñoo cay am, bokk na ci Teungueth Football Club ak Jaraaf bu Ndakaaru, mu di ñaaru club yi nga xamante ne jamono ji ñu ngi ci kaw, mu nekk ci Afrique ak itam ci championnat bi fii ci réew mi. Ñu àddu ci ndaje moomee ak ki nga xamante ne moo di Cheikh Demba Ndiaye, moom taskatu xibaar la ci yéenekaay bii di Stade. Lan la ko gisee? Jokkoon na ci ak Cheikh Tidiane Diagne.
Teungueth FC Jaraaf léegi nekk na si match yi xam ne Sénégal gi yëpp dañ koy xaar. Mënul nekk nag match bu ndaw, parce que ñaari équipe yëpp fi mu nekk nii ñoom wane nañ seen xar kanam, maanaam si championnat bi si 2 at yi xam ne ñoom ñoo mujje. Année bii xam ne moom la ñu weesu bu championnat bi ñu éliminé ko, Teungueth FC moom moo nekkoon leader à mi parcours. Jaraaf bi xam ne moom lay dajal moom moo nekk dauphin am. Actuellement Dieu a fait que ne Teungueth FC confirmé na nekkaat leader aussi championnat bi ginnaaw bi mu dooree Casa Sports bu pare. Jaraaf aussi bi mu gagné Mbour PC match bi passé, def na mu nekkaat au pied du podium, maanaam mu jël quatrième place. Teungueth FC moom dafay jéem a xeex pour jéem a conserver fauteuil am. Jaraaf aussi moom tamit dafay jéem a gagné pour gën a rapproché aussi moom. Donc loolu rek tax na ne dafa nekk match boo xam ne nii du yomb. Beneen bi aussi mooy ñaari équipe yoo xam ne nii ñoom ñoo ñu représenté sur le plan africain. Ku si nekk aussi wane na xar kanam boo xam ne nii tax na sa joueurs yi, sa dirigeants yi, supporters yëpp motivé wu en quelque sorte. Si loolu mën nañu wax ne nag, comme ni ñuy wax, match bi du yomb. Bien vrai que Teungueth FC moom mooy recevoir à domicile, mais comme niñ koy xamee di ko gisee yëpp temps yëpp, match yi ñu ngi koy jouer à huis clos. Donc man je pense que la meilleure équipe bi xam ne nii moo gën a confiante, gën a solidaire en quelque sorte, mën na gagner match boobu. Teungueth FC tamit dafa nekk ci benn spirale victorieuse depuis daaw ba léegi. Teungueth FC amul benn défaite boo xam ne nii enregistré na ko.
Teungueth FC moom sax moo ne ci boppu championnat bi, am 10 poñ. Jaraaf ci ñeenteelu place bi la nekk ak 8 7 poñ. Jàmbaar ak Pikine, Jàmbaar mooy ñaareel bi, Pikine nekk ci troisième place bu championnat bi.
Waxtaane beneen championnat mu di CHAN, championnat d'Afrique des nations de football. Ñu ngi ci quart de finale yi, suba lañ koy football.
Mali ak Congo bu 16h jotee, 19h République démocratique du Congo fas yéene laale ak Cameroun mi organisé xew-xew gi. Ëllëg sa dimanche, Maroc ak Zambie, Guinée ak Rwanda. Maroc nag mooy tenant du titre bi, moo jëloon coupe bi ci ndaje bu mujj bi. Dem na nag quart de finale, donte sax nemeeku nañ ci ay jafe-jafe. Ñu déglu kenn ki nga xamante ne bokk na ci entre encadrement bu gaynde Atlas, Abderrazak Khifti ak Khadim Mbaye.
Joueurs yi fi mu ne nii ñu ngi ci seen afia, ñu ngi def seen entraînement bu baax. Dari mi nga xam ni tànk bi moo doon metti, moom mi ngi jóg, ñëw na sax ci entraînement yi, waaye nag mënagunoo wax ba xam ndax dañ koy boole ci équipe bi football dimanche waaw wala déet. Li wóor rek moo di moom ñu ngi koy faj faj bu mucc ayib.
Virus corona.
Ki nga xam ne nag moo di Badi, moom am na coronavirus, waaye boo ko gisee da nga naan jàngoro ji nekkul ci yaramam. Nag fi mu ne nii xel mi dal na, te it mi ngi jël li nga xam ni moo di ay garabam. Ki nga xam ne nag mooy kinésithérapeute bi di Bel Habib Abdallah, moom tamit am na jàngoro ji di coronavirus, waaye moom ak Badi ñooyam, daanaka da nga naan dara dalu ko. Li gàttal ci li nga xam ni moom laa ci mën a wax moo di ni ñi nga xam ne ñoo di joueurs yi fi mu ne nii Seen lépp ñëw na, ñi ngi def entraînement yi. En tout cas yaakaar na ni daal dinañ gagné li nga xam ne moo di Coupe d'Afrique bi, te yaakaar naa ni tamit ñi ngi ci yoon wi am loolu, donte sax nag jaww ji ni mu mel fii xaw naa wuute ak li nga xam ni moom la daan faral di gis ci sunum réew.
Mi ngi noonu, ñu jeexale xibaaru tàggat yaram yi ak championnat yi ñu war a football ca Europe.
France lañ koy dooree ak 22eelu journée bi ca Ligue 1 bu France. Bu 20 heures jotee, Olympique Lyonnais di dalal Girondins de Bordeaux. Ci Espagne moom, Real Valladolid ak Huesca lay doon 20 heures. Match bi bokk ci 21eelu journée bu Liga espagnole. Série A italienne di door 20e journée, Torino ak Fiorentina tey ci ngoon lay doon. Ci Allemagne moom, Stuttgart ak Mainz 05. Jeexal carrément ak NBA basket la. Los Angeles Lakers daanuwaat ñaareel bi yoon LeBron James ak i àndandoom. Detroit Pistons moo leen dóor, 91 la ñu am, ñi leen dóor nag am 107, gannaaw seen benn défaite bi nga xamante ne amoon nañ ko ak Philadelphie. Los Angeles Clippers ñoom ñoo daan Miami Heat 109 105, ñu am nag seeni juróom-ñetteelu victoire ci juróom-ñeenti ndaje. Phoenix Suns ak Golden State Warriors, Phoenix Suns moo dóor 114 93. Houston Rockets, Portland Trail Blazers, ñi jël ndam li moo di waa Houston Rockets.
Jërëjëf Diop.
Bal bi niroo ak sa yére bi.
Jërëjëf Georges Déthié Diop.
RFM.
Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, CCPS, Electronic Corp ak seen marque bi di Beko, seen gamme Opalia ak seen savon de Marseille créole ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Problème yaa ngay démarré waat nag. Virus bu yees te yées bi ci coronavirus bi suñum réew di Sénégal jot na ca. Vox Populi moo ko bind ci xëtamu njëkk. Ubbil yéenekaay bi. Doomu jàngoro joojee ñuy woowe variante britannique yegg na ci réew mi. Xeetu corona la bu gën a bon, gën a gaaw wàlle. Ci réewum Angleterre fa la soqee ko, ña ngi ko fa gisoon ca weeru décembre. Feeñoon na ci réewum Gambie. Doomu jàngoro joojee la ñu gis ci Sénégal, ci benn doomu Inde buy dund ci réew mi, ci moom la ñu ko gis. Bi ñu defee ci moom ay échantillon ba saytu ko, ci la ñu gisee ne variante britannique bi la. Libération nañu yëfee yegsi na 30 fan ci weeru décembre gi weesu ca la ñu ko gis, ca diwaanu Mbuur fa la ñu ko gisee. Waa kër docteur yi nag nee nañu ko ko fi indi faj nañu ko ba mu wér. La Tribune nañu li wér te wóor daal moo di suñum réew di Sénégal mi ngi ci dansé ak variante britannique gi ñu fiy dégmati, di doomu jàngoro buy joxe coronavirus bi. Bi muy joxe moo gën a gaaw ci wàlle, moo gën a gaaw ci raye, moo gën a gaawee ci def ay musiba. Journal Le Quotidien nañu ñoo ngi soog a am na kaa garaaw ci réew mi. Réew mi Quotidien nañu benn doomu Inde moo ko dugal ci réew mi. Yéenekaay bi boole ko ki di laaj ndax li xew warees na ci amuk jaaxle. Lii Quotidien nañu tiit magum jaaxle ci foofee fa la Sénégal toll, ndax xoole nañu ba variante britannique bi di corona anglais bi ñëppi muslu dugg ci réew mi. Soleil national dëggal xibaar bi ci xëtamu njëkk ba bind ne li docteur yi tuddee variante britannique ci corona bi, Sénégal am na ci benn cas. L'Observateur ne ko ëpp na benn, ñeenti cas variante britannique moom la ñu détecté ci Sénégal. Leneen lu L'Observateur détecté ci réewum Sénégal, nee nañu moo di bakkan yu bari yu fi faatu, ne ci 28 fan coronavirus bi faat na ci réew mi 200 doomi aadama ak ñeent. L'Observateur nañu xibaar boobee li koy firndeel moo di reportage yi nga xam ne def nañu ko ci armeel yu nekk ci réew mi, yu ca mel ne armeel yi Touba yi, armeel yi Yoff yi, Saint-Lazare, armeel yi Dangu yi, ba ca armeel yi Torpelo yi. Armeel yu ñu ci dem, la ñu fa gis moo di bu doon benn nit la ñu fay denc bés bu nekk, léegi yëf ya ñaaxte na, ñaari nit la ñu fay denc bés bu nekk. Source A xamal ñu ne fi ñu nekk nii déegi comme fast track ci réew mi ci coronavirus bi, 13 faatu nañu ci mbas mi démb. Boo leen jëlee boole leen ak li mbas mi jotoon a jël, dañuy mat 600 bakkan ak 14 yopp ji jël. Ñuy jooy loolee ak di seet nañu ko lijjante. Yëf yi far bëgg a mel ne àdduna bu tukki ci suñ kaw, ndaxte la ñu yëgee ne corona anglais bi dugg na ci réew mi. La Tribune nañu li am ci réew mi moo di coronavirus baa ngi faat, waaye tali bi it mi ngi faat, ne ci 48 heures yi ñu génn 20 doomi aadama ak juróom benn ñàkk nañu seen bakkan ci réew mi, ñii ci mbas mi, ña ca des ci accident, ndax démb am na accident bu métti bu am ca Dagga Jaxate ca boori Kaolack ba 10 nit ñàkk ci seen bakkan. Anki dina kay nañu fu ngeen fàtte université bi, ndax foofet mbas mi jaxase na ko carrément. Ka coronavirus yaa ngi fay jëlaañoo loolook loolu. Ci noone ci la ñuy waxee ci corruption, mu di guerre gi ci àdduna bi. La si ne kay nee nañu natt gi ñuy natt réew yi mbuxum gën a saxin, suñum réew di Sénégal ma nga ba léegi ca zone rouge ba. Sud Quotidien nañu rapport bi nee na li ko waral moo di ñàkk volonté politique ngir xeex guerre gi, waaye it yorin wu bon di mal gouvernance, ak it ñi nga xam ne dañ leen di jàpp ci guerre te dara du leen ca fekk. Le Témoigné nañu waa Transparency International yi def rapport bi nee nañu réewum Sénégal deful benn jéego ci xeex corruption bi. Les Échos nañu taxawaay bu bon bi ñu ne moom la réewum Sénégal amee ci xeex guerre gi, Birahim Seck bu Forum Civil ci ndoddal Macky Sall la ko gàcc. Birahim nee na lu jiin njaaga Macky Sall mooy njaag. Vox Populi nañu yamu ca, ndax moom Birahim Seck ak kuréel gi muy coordonné di Forum Civil dem nañu bay sàkku ci Macky Sall mu bàyyi Defkati giraawaale yi muy làq, dossier yu garaaw yi mu dëgg tànkam mu teggi ko ba yoon mën a def ab liggéeyam. Liggéey ba ñu doon def ca mairie bu Dalifort ngir tànn kiy wut ndeem si Yàlla Idrissa Diallo ca boppu mairie bu Dalifort, la Sénégal nee nañu yëf ya noppi na. Mamadou Mbeng, ñu gën koo xam ci Baye, bokk ci parti APR, moom la ñu fal maire bu Dalifort. Le Quotidien nañu waa APR fuqarte nañu maire bu Dalifort ba jël Mamadou Mbeng teg ca boppu mairie ba. Journalisé ko nañu ña ko def, jëw nañu ndeem si Yàlla Idrissa Diallo.
Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, CCPS. Electronic Corp ak seen marque bi di Beko, seen gamme Opalia ak seen savon de Marseille créole ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi. Gis-gis.
Gis-gis pëj bu mujj bi ci xibaaru digg bëccëg gi yegsi nañu ci tey jii, ñu ciy waxtaane mbiri dem ak dikk, waxtaane ci accident yeeg matuwaay yuñ ci war a jël. Li tax ñu koy waxtaane mooy accident bu yéeme bi ñu nimmiku démb ca boori Kaolack ba doomu aadama yu bari ñàkk ci seen bakkan, ñi ngi wax 10, ñi di wax 11. Ministre Mansour Faye demoon fa di xamle ne daal léegi dàquñu sax dem ba yegg ci di nangu licence transport ñi nga xamante ne ji wàccewuñ ak code de la route, jibal fa baatu tolérance zéro, mu di ku teggeeti yoon ci anamu maatay wala anam woo xamante ne ji daal tegewul ci yoon, ñu mën a maanaam ñu jëfe ci yow tolérance zéro. Ndax loolu mën naa faj lii di accident yu bari ñu nemmeeku ci réew mi? Moom la ñuy waxtaane ak yéen ci gis-gis ci rajo Futurs Médias. Am ci jokko bi Cheikh Oumar Gueye, mooy directeur des transports routiers. Sëñ bi Gueye, maa ngi lay nuyu.
Mohamed, ñu ngi lay.
Nit ñi dañuy faral di jum, ñi ne Guèye, ñi ne Gaye, ban la ci?
Gaye, c'est Gaye.
Gaye, waaw kay, mu leer, Cheikh Omar Gaye. Beneen wàll it ñoo ngi ci ak Momar Sourang, coordonnateur bu collectif des acteurs des transports routiers du Sénégal. Momar Sourang, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay nuyu bu baax, sang bi Mohamed, moom dañ koy respecté.
Alhamdulilah, jërëjëf, ñu di jox la cër bu baax a baax. Sëñ Momar, baal ma ma doolee waxtaan ak Cheikh Omar Gueye. Cheikh Omar Gueye, dégg nañu ministre des transports Mansour Faye li mu wax démb, mu di tolérance zéro. Laaj bu njëkk bi mooy ndax yow jàpp nga ne tey buñ cay doon yegg, buñ ca yeggee dana mën a lijjanti wala boog wàññi accident yu bari yeeg bakkan yu bari yi ciy des?
Waaw Mouhamed, xanaa balaa ñuy tontu ci laaj bi rek, ñu jaale d'abord Sénégalais yi. Jaale famille yi nga xam ni moom la tiis bi dal seen kaw. Di ñaan Yàlla ñi ci faatu ñëpp, Yàlla xaar leen àjjana. Ñi ci am ay blessures, Yàlla yëkkati leen ci lu mu gën a gaawee. Muy jaalu man ministre Mansour Faye, di jaalu président. Di nuyu le doyen donc Mor Souran, notre ami et frère, grand frère, di ko sargal aussi. Bon, li nga wax ci wàllum tolérance, xam nga déjà ñun suñu nekkin ci tali, code de la route moo koy définir. Code de la route moom la ñuy woowee arbitre ba nga xam ne mooy wax ku nekk nag nga war taxawee ak nag nga war a doxalee ci wàllu tali. Boo xoolee li xew démb ci accident bi, lépp dañ koy delloo responsabilité humaine. Boo amee oto nga nekk ci bëccëg ndar kàmb, muy 8 heures ci suba, mu leer naññ, tali bi nga doon daw ñu signaliser ko ba mu leer naññ, am na signalisation verticale, am na signalisation horizontale. Fi nga jéem a doubler ci biir dëkk la, te code de la wax ni booy dugg ci dëkk am na xel yi nga war daw, xel yi nga war dawee ak yoo dul warul dawee. Mu am signalisation passage piéton, ba pare mu nekk ci virage, nga ñëw ni da ngay doubler en deuxième ou troisième position. Kooku ku ko def xam na ni non seulement yaa ngi exposé yow sa vie en danger, waaye yaa ngi donc exposé donc yeneen
Yeneen doomu aadama yi.
Yeneen doomu aadama yi. Loolu moo indi jéye bi. Loolu nag bu amee, li ñuy wax rek mooy nañu appliquer li nga xam ne moom la yoon dogal, loolu la yoon santaane ci wàllum donc code de la route, ci wàllum yeneen yi nga xam ne yëpp moo fi nekk pour tegaat nit ñi ci bu nu jalgatee yoon. Loolu rek la ministre bi rappelé waat ci li nga xam ne moom la ñu war taxawee, ñu bañ a am benn faiblesse, bañ a am benn masla ci wàllum sanction ak contrôle routier. Loolu rek mooy boo déggee tolérance zéro, wax ji rek ñi ne tolérance zéro, mais du lenn lu dul appliquer li nga xam ne moom la loi yi ak règlement yi santaane ci wàllum code de la route, ci wàllum karange yoon. Loolu rek la. Te loolu bokk na ci lu mën a saafaraal mbir mi. Parce que nit ñi, nit ki moom maa ngi koy wax léegi ci français bi ni leen sunu chauffeur Sénégal yi kenn dàqu leen dawal, macha Allah. La preuve, tey boo demee États-Unis, ñi ci dàq dawal taxi sénégalais lañu. Tey boo demee France gële, ñi ci dàq dawal gros porteur, c'est les Sénégalais. Te si biir bi beneen formation.
Li fa ne rek mooy dañuy sartowoog li nga xam ne moom la réew yooyu tegal, parce que xam nañu ñu ngi leen di contrôler, te buñ jalgaltee daan leen daan. Loolu mooy suñu différence.
Très bien.
Boo beneen différence bi, beneen différence bi tey.
Allez-y.
Dakar Dem Dikk mi ngi recruter di ko jëlee ci ñi nga xam ne ñooy dawal car rapide yeeg Ndiaga Ndiaye, di leen recruter ci Dakar Dem Dikk. Est-ce que ci bi nga ràññeek léegi yaa ngi dégg accident mortel ci biir Dakar Dem Dikk? Te gaa ñaa ngi koy teg ci yoon. Maanaam da day tekki ni discipline fu mu amul, donc rek donc la responsabilité humaine wala nit ki dafay jéem a
Est-ce que foofeet, comme jël nga exemple Dakar Dem Dikk, ndax foofeet ay formation amu fa? Cela dit, est-ce que ay formation warul ci chauffeur si?
War na. Formation war na à tout moment. Moo tax jàng du wees mun nañu xam ne formation war na ala kulli haal.
Très bien.
Moo tax ñun ci loi d'orientation bi.
Non, déet, bëgg naa ñëw ak yow ci loi d'orientation bi. Mais comme da nga am benn point boo sulli ñu bëgg ci leeral, te comme li wolof di wax, loo xam-xam Masamba da nga def ca biiram lu bàcc dul yëkk. Moo tax ma bëgg am xalaatu Momar Sourang, sëñ Sourang. Sëñ Momar Sourang.
Waaw, jërëjëf.
Voilà, yaay coordonnateur collectif des acteurs des transports routiers du Sénégal. Ñu gis ne ñaari accident fu ñu ko tuddee rek dañ fay dégg surcharge. Lu war a mën a indi surcharge ba muy jur jëye yu ni mel?
Surnombre la ñu wax.
Waaw, surnombre, waaw.
Xam nga, dama lay jaajëfal bu baax. Di jaale Sénégalais yi nga xamante ni mbir mi dal na ci seen kaw. Di ñaan Yàlla mu may ñu xel mu sell ak nopp yu amu ba ñu mën a waxtaan ba lii bañati fee am. Surnombre moom ci responsabilité chauffeur bi la ak ci fekk oto bu yàq ba mat mu nangoo jël ku ko jël surnombre. Mais li ma mën a xam mooy aujourd'hui, fu accident amee dañuy indexé secteur des transports. Ñun nag ñu wax ni ci njàlbéen ba fi mag ñi nekkee, am na fu ñu jaar jaarale chauffeur, tàggat ko fa ba bu génnee boo ko joxee oto du gis, du def lii ñuy gis. Mais bi ñu tàmbalee gis ñuy jàngalee dawal oto ci mbedd, di wute chauffeur ci mbedd, nga xam ni secteur bi dafa déstructuré, moo tax loolu am. Ñu bari génn ci métier bi, am ñu dugg ci métier bi ñoo xam ne ñi dañoo dégg recette bi dox na rek. Tax ñu jëli chauffeur, ñooñu mën nañoo bañ a appliqué wu comme transporteur. Mais li ma xam daal mooy répression baax na, waaye booy réprimer jàpp laaj na nga def évaluation. Boo évaluer gis ni répression bi jurul dara, da ngay def un recul en arrière, ñëwaat. Ñun li ñu wax mooy chauffeur du caaxaan. Yàpp 10 nit, yàpp 50 nit di dawal oto, am na comportement boo war a am. Comportement bi nga war a am nag, loolu dañoo jàpp ni boo amee permis, bala ñu laa jox oto, war nañ laa yóbbaat ci beneen centre, ndax état dafa am responsabilité wu garantir la sécurité publique. Ñu jaarale la fa, tàggat la, xool la ba gis ni ci sa yar ak ay teggin war ngaa mën a jël ay nit di leen yóbbu. Mais loolu tey dafa manqué. Da ngay gis chauffeur boo xam ne ni mu soloo képp, yow boo ko xoolee da ngay xam ni doo am envie dugg ci oto. Ci nga réprimer nag, ca xamul moom li tax nga réprimer ko, parce que xamul. Defe naa jël ko jàngal ko ba mu xam mooy li gën. Man daal li may wax mon frère Cheikh Oumar Gueye mooy nañu góorgóorlu ci waxtaan, yaatal waxtaan bi. Buñ ko defee, ñun xam nañu, am nañu lu ñu xam, ñoom am nañu lu ñu xam. Buñ ko boolee rek danañu am résultat bu baax. Loi d'orientation boobu mu wax, ñetti organes yi ca tukkee, muy Conseil national bi, di agence sécurité routière bi, di fonds de développement transport routier, nañ ci gaaw, nañ ko baral ñu def ko. Jàpp naa ni Conseil national bi képp buñ ko tëralee, bari na rëq-rëq yu am ci transport, bari na rëq-rëq yu am ci chauffeur, danañ ko fa mën a régler. Ma wax rek ni ñun acteurs yi amuñu intérêt pour di xeex ak di xulo.
Très bien.
Ñi dugg ci oto yi sunu ay doom lañu ak sunu ay rak.
Maa ngi ñëwaat ci yow, maa ngi ñëwaat ci yow, Cheikh Omar Gueye. Da nga waaw, da nga ñëwoon ci kii ak kii d'orientation yi, terme bi. Merci beaucoup. Loi d'orientation yi. Ma ne la woon allez-y, ñu bëgg nga leeral ko.
Ñu ngi féliciter le président donc Momar Sourang ci xalaat gi ak ci dal gi ak ci orientation yi. Ni mu ko waxee effectivement noonu la. Xam nga, wax na taarix. Ni daan jàngale ak ni daan joxe permis. Daanaka loolu moom soppeekuwul, xëy na nit ñi ñoo soppeeku. Ba tax na effectivement il faut, comme nit ñi dañoo soppeeku, il faut nga am yeneen matuwaay. Matuwaay yi wax na ko mooy centre de formation yi muy wax. Loolu prévoir nañ ko dans la loi d'orientation, te ñoom macha Allah ñu ngi leen di féliciter encore ci Nangu gi ñuy nangu ñu partager ak ñoom, bokk ak ñoom réflexion sur la loi d'orientation ba jëmmal li ñu jëmmal. Moo wax na ko ñetti structures yooyu buñ ko tax boo lekk li fi newoon te arsenal bi nga xam ne moom moo fi nekk ci wàllum formation, ci wàllum donc dispositif yi ñu war teg ci respect de la loi. Faw nag mu am sanction, mënut a ñàkk, mënut a ñàkk à la bout sanction, waaye da nga koy complété ak yeneen yi muy wax nii. Te yooyu vraiment donc prévoir nañ ko dans la loi d'orientation, prévoir nañ ko ci jéego yi nga xam moom la ñuy dox ni, te yaakaar naa ci jamono yu néew loolu dina mën a am. Mais en attendant, li nga mën a dissuader ñi mooy effectivement nga teg ay sanctions pour leen dissuader en attendant que donc matuwaay yooyu yëpp di yemb daal.
Jërëjëf Cheikh Omar Gueye, maa ngi lay gërëm bu baax a baax. Ma jeexale ak Momar Sourang. Sëñ Momar, dama laa dagg sànq, yaa ngi woon ci ponk bu am solo.
Ban ci laa, fan laa tolloon woon?
Yaa ngi doon wax ci ne chauffeur yi, maanaam ñuy jël ay sanctions, jël ay di réprimer, lu baax la, mais bala ñuy yegg foofu noonu dafa war a am yu ko jiitu.
Dafa am lu ko jiitu. Xam nga, quelqu'un qui est formé, quelqu'un qui sait, bu ko xam li nga war a def, xam li ko ciy fekk, du ca dem. Da nga gis koo xam ne ci tey da nga ko jël tëj ko ci kaso bi, dafa naa da nga koo gën a yokk mu def jëye, parce que waxtaanoog moom ba xamal ko mu am le sens des responsabilités. Tant que nag ñi du sotti. Ñun dañ daan yor chauffeur ci kër gi di ko yar, éducation bi la ñuy jëkk a toppatoo. Moom du sañ a wax kañ lay passé ji permis, te bu amee permis du sañ a wax jox leen ma oto, te bu amee permis dañ koy booleeg chauffeur mu tàggat ko ci yoon yi ba gis ni la ci ëpp am na yar ba am nay teggin yi, ñu doog koy jox oto. Mais li am bu wóor mooy man ci déformation la ci man, mais gëwuma sanction, gëwuma répression. Li ma gëm daal mooy nit ku am xel mu sell, nit koo xam ne ci sagoom la àndal, boo ko xamalee ba mu xam, mu xam lu ko ciy fekk, kenn du gis safara di ca dugal sa loxo. Mais ku xamul, boo tegee sa xale, boo jëloon tey safara, bala moo xam ni lii safara la, li ngeen dugal loxoom ba mu lakk ko. Kon nag ñu insister ci formation bi, insister ci yaatal waxtaan wi, insister ci trois organes yooyu tukkee ci loi d'orientation bi daal di ñëw bu gaaw a gaaw. Ma
Mais ànd nga ak ñu nit ci ne sanction moom mënu cee ñàkk.
Non, mënut a ñàkk. Mais dama ci sanction sans prévention amul njariñ. Mais sëñ bi, ku teg yoon dañ laa war a teg ci yoon. Acteur transport bi jënd oto 50 millions, bu sañoon du ko jox koo xam ni ci da koy yàq, bu sañoon nit du faatoo ci ay otom. Kon kooku ku koy dimbali te sanctionné ci tali bi, moom nga koy defal. Waaye bu gisee ni formation bi am na défaut, waaye sañ na ni nañu indi kuréel goo xam ne bii balaa nitatee dawal auto transport daa fa jaar ba ñu sanctionné loolu. Boo fa jógee nag, boo defee lu la neex, man jàpp naa ne am na loo xam ne ku ko def ci tali bi, sa permis dañ ko war a xotti, waratoo dawal auto transport en commun.
Jërëjëf, maa ngi lay gërëm ci xalaat bu baax a baax, Momar, président Momar Sourang.
Ay nit lañu.
Jërëjëf, président Momar Sourang, coordonnateur collectif des acteurs des transports routiers du Sénégal. Gërëm it Cheikh Omar Gaye, directeur des transports routiers. Gërëm leen ci ànd bi ak rajo.